أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Walbaladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida kadalika nusarrifu al ayaati li qawmin yashkuruun. Sadaqallahu alazim. Suratul Araf, surat 7 aya 58. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Araf. Suratul Araf mooy juróom-ñaareelu saar boo jógee Fatiha jëm si Naas yi. Suratul Araf mooy saaru Araf. Araf waxoon nañ ko fii, dafa am benn barab inchaa Allah bu ñu demee yowmal qiyaama ak jàmm ba ñun jullit yëpp ñu dem aljanna, ñi dul jullit ñëpp ànd jëm ne la jëm safara. Am na beneen parti boo xam ne ñuuluñu weexuñu, maanaa la ñu leen doon laaj ci yiw pour ñu dem aljanna mataluñu ko, te seenu dem safara it antuwul. Dañ leen di dugal foofu ci Laaraaf, ñu mottalee fa seenu dund ab diir balaa ñoo delluwaat aljanna. Parce que am na ñu ne ñi nekkoon Laaraaf nekkuñu aljanna, nekkuñu safara, parce que ay sanction la ñu teg seen kaw. Ñooñu ab diir daañu mës a delluwaat aljanna. Yàlla daal a xam, mais ak lu mën a xew am na ñuy nekk Laaraaf te bokkul ak aljanna, bokkul ak safara. Ñoom ñi ngi ci diggante boobule di seen waa safara di bànneexu, di seen waa safara di naqarlu. Ñaar yooyu la ñuy dund ci ñaari xaal yooyu. Laa yamuutu fiya wala yaxya, dund nu deewunu, maanaam amuñu bànneex, nekkuñ ci mbugal, ni ci diggante bu méttee métti. Laaraaf moomu soo demee ci saar boobu suurat aya 58, da nga fekk borom bi di wax ne wal baladu tayyibu, suuf bu baax, suuf su rafet, suuf su nangu, yaxruju nabaatuhu, dina génne gàncax gu rafet bi idni rabbihi, ci ndigalu boromam. Gàncax gu rafet, gàncax gu naat, gàncax gu nëtëx, gu am njëriñ te mën a ñor. Loolu kuy baykat xam nga suuf yi dañoo ëppante doole, am na suuf yu baax, am na suuf yu rafet. Yàlla nag nee na suuf bu nangu, suuf bu baax, suuf bu deewul, yaxruju nabaatuhu, day génne gàncax gu rafet gu baax bi idni rabbi, ci ndigalu boromam. Yàllaa ko jox ndigal loolu mu mën ko def. Walladi, suuf bi nga xam ne xabusa baaxul, suuf bu bon, suuf bu nanguwul, suuf su dee nag, laa yaxruju illa nakida, du génn gàncaxam mukk lu dul ci jafeñ-jafeñ ak coono. Gàncax gu bon lay génne, gàncax gu dee, gàncax gu wow, gàncax gu tuuti goo xam ne kenn du ko mën a jëriñoo. Kon ñaari suuf yooyu moo fi nekk, suuf bu nangu ak suuf bu nanguwul. Looloo tax nga daan gis baykat bi su bayee benn barab ba yàgg ñu yëg ni suuf si neexatul, ñu toxalu dem feneen sanc am sonjaan. Na sonjaan nag ñi koy xam bëriwul. Loolu dafay wane ne suuf yi seen bopp daf ci am partie yu ëppante doole te mën a nangu gàncax, am yu mënul nangu gàncax. Aaya bi nag ab léeb la. Lan la borom bi bëgg jublu? Dafa bëgg a wane ne wal baladu tayibu, suuf bu nangu, nee na mooy ab jullit. Ab jullit bu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm alquran, kooku la ñuy tuddee suuf su nangu. Alquran ak waaraate yin koy wax, loolu mooy ab tawam, mooy taw biy jógee asamaan di sottiku ci nopp jullit, mooy waaraate yi, mooy alquran ji nu koy wax. Moom nag mooy suuf bu sell bi. Su fekkee alquran ji ñëw na sottiku ci moom, yaxruju nabaatuhu, da ngay gis mu génneel ko ay njëriñ, maanaa da koy commencé waar, mu commencé di jubbantiku, di am ay jikko yu rafet. Loolu mooy suuf bu nangu ba asamaan taw na ci kawam ndox, mu commencé génne gàncax gu rafet bi idni rabbi, ci ndigalu Yàlla nag. Walladi xabusa, ki nga xam ne gëmul Yàlla, gis nga suuf bu nanguwul mu léebee ko ku gëmul Yàlla, kooku moom laa yaxruju ila nakida, du génne lu dul jikko yu ñaaw, jikko yu bon, parce que alquran du dugg ci moom. Kon même bu fekkee yaa ngi waaraate it, waaraate wi du yegg ci biiram, parce que moom daal walladi xabusa la, maanaa suuf bu baaxul la, suuf bu nanguwul la, lu ndox mi bëri bëri du ko jural genn gàncax gu baax. Am na ñu koy léebee jigéen guy ne ci kër di sëy, léebee nañ ko jullit nu nekk, léebee nañ ko ko.
Borom bi nag nee na kadalika niki nii nu sarriful ayaati lay faram fàccee sama aay. Maanaa nit ku baax mooy jur jigéen gu baax, loolu laa jublu woon ci léebee nañ ko loolu. Maanaa way jur wu baax mën na jur njaboot gu baax ci kàttanu Yàlla, waaye nag ñàkk jaar yoon wu baax mën naa tax nga am njaboot goo xamante ne ni maara day taal, Yàlla rek xam. Moo tax mu ne kadalika niki noonu nag nu sarriful ayaati laay soppatalee sama aay yi, laay faram fàccee sama aay yi, laay walbatee sama aay yi, di leen ko léebal, di tudd ay tool ak suuf, te fekk yéen jëmmu doomu aadama yi laa ci jublu. Li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yashkuruuna daañu sant Yàlla, xam ne Yàlla mi ngi ñuy defal ay xéewal, def ñu jullit ñuy dégg waaraati di mën di jubantiku. Alhamdulillahi rabbil alamin rek moo ci war a topp. Yàlla ñu Yàlla def jullit yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee albaladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Lilladina axsanu alxusna wa ziyaada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dilla ulaika asxaabu aljannati hum fiha xaaliduun. Sadaqallahu alazim. Suratu Yunus, surat 10 aya 26. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Yunus. Suratu Yunus mooy saaru Yunus. Yunus kenn la ci yonent yi Yàlla yebaloon ci ay jamono. Mu ñëwoon doon dox ci mission wu yonent, ci laaye biir nit ñi, di leen gindi, di leen jubale ak seen boroom subhaanahu wa taala. Yàlla tuddee na ko saar, moom ngeen di dégg histoire am ci jën wa. Moom moo gàddaayoon doon génn dëkk bi te suuxoon ci géej gi, jën ba wannoon ko ak la ca xew ci histoire yëpp, ba mu mujj ko goqiwaat ci biti, ba Yàlla dimbali ko yeggale na lim bëggoon yëpp, macha allah. Soo ñëwee suuratu Yunus aaya 26, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy fàttali lu neex ca aljanna, loo xam ne dina xemmem loo ab jullit mu yokk ay effortam, yokk ay jaamu Yàlla. Borom bi nee na lilladina ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsanu gëm nañu Yàlla. Lilladina ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ seenu ngëm, te mooy gëm nañu Yàlla di jëfe lañu gëm, gëm yonent bi, topp ko, gëm alquran te di ko jëfe. Borom bi nee na ñooñu dey ñeel na leen lan? Alxusna aljanna. Lilladina ahsanu ñeel na ñi gëm te rafetal ngëm ga, te mooy di jëfe, alxusna aljanna mooy payug aljanna ñeel na leen yowmal qiyaam. Mu tegaat ci ne wa ziyaada akuk dolliku, akuk dolliku. Non seulement du ñu yem ci dugal leen aljanna, mais dañu leen di gërëm, daañu am aljanna am ngërëmu Yàlla. Ñi ne déedéet, lilladina ñeel na buur, ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsanu gëm nañu Yàlla te rafetal ngëm ga, alxusna aljanna wa ziyaadatun ak gis Yàlla. Gis Yàlla moo dàq dugg aljanna. Moo tax yowmal qiyaam bu ñu Yàlla dugaloon aljanna képp te gisuñu suñu boroom subhaanahu wa taala ak jëmmam ju sell ja, aljanna sax dina desee neex ci ñun. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañu keroog bu ñu duggee àjjana ba noppi ndeysaan ba toog commencé nag di xéewlu, mu ne ñu nag waaw léegi yéen ma dolli leen am déet? Ñu ne ko loo ñu dolleeti? Ñun fi ñu newoon suuf ni mu xatee ni mu mettee, nga jële ñu ci ñu jaar ci bàmmeel xat metti, nga jële ñu ci ñu taxaw yowmal xiyaam sonn ñuul ñaaw, nga setal suñuy xar kanam dugal ñu àjjana kër gu péex gi. Ah fii kay xanaa amul lenn lu ñuy dolleeti nag. Rekk nee na mu muri kiiraay gi, dindi baaraas bi doxoon suñu digganteeg moom. Kiiraay gi nga xam ne moo taxoon doomu aadama mënul gis boroomam, ñu muri ko, ñu ne jàkk jëmmam ji, dootoo tal lekk, dootoo tal naan, moo dàq aljanna. Borom bi nee na ñooñu nag ñi rafetal seenu ngëm te mooy ñiy jëfe seen lislaam ñoo ko moom. Lillazina ahsanul xusna, lillazina ahsanu ñeel na ñi rafetal seen ngëm di jëfe alxusna aljanna wa ziyaadatun ak gisi Yàlla yowmal qiyaam. Wala yarxaqu du muur wujuhum seen xarkanami qatarun benn ñuul ñuul Benn ñuul ñuul, benn lëndëm lëndëm du muuru seen kanam, maanaa gis seen kanam mu lëndëm comme niñ naan diw kanam gi dafa lëndëm, nee na loolu amul ci ñoom. Wala dillatun, seen kanam du am benn trace toroxti. Léegi-léegi nit bu nekkee ci toroxtaange wala ci coono, soo xoolee kanam gi ci nga koy gis. Mu ne seen kanam nag wala dillatun, du am coono, du am torox torox bu ñuy gis ci ñoom. Ku leen xool xam ni ñii sonnuñu. Xamuloo ni nit bu sonnee boo xoolee kanamam rek xam ko, waaye nit bu nee ci jàmm it boo xoolee kanamam xam ko. Te nee na waa àjjana nag ñoom benn trace coono ak benn trace lëndëm lëndëm du feeñ ci seeni xar kanam. Ah, ulaayika ñooñu daal asxaabul jannati, ñoom ñooy waa aljanna. Hum ñoom xaaliduuna, wala nga ne hum ñoom fiihaa ci biir aljanna ja xaaliduuna, fa la ñuy sax ba faw. Yàlla na doon ñun insha allahu taala. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa qila lilladina ittaqaw maada anzala rabbukum qaalu xayran lilladina axsanu fi hadihi dunya xasana wala daaru alaxirati xayrun wala nicma daaru lmuttaqin. Sadaqallahu alazim. Suratu Naxli, surat 16 aya 30. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Naxli. Suratu Naxli mooy fukkeelu saar ak juróom benn soo jógee Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa, Maayida jëm si Naasi, 16e saar, maanaam fukkeelu ak juróom benn di nga yegg si suratu Naxli. Suratu Naxli mooy saaru yamb wi. Yamb wenn rab la woo xam ne borom bi daf ci def kéemaan lool. Ku ne xam ne lem ji ñuy jëfandikoo te mu neex lool, lem ji ñuy jëfandikoo te ñëpp xam ne saafara la, maanaa lem day faj, ni mu neexee lay fajee. Waaye ci wenn rab wu tudd yamb ci la ko suñu borom di génnee, kooku la ñu tuddee saar wii tey. Aaya bi ñu nekk nag ñu ngi aaya 30. Aaya bi dafay wax ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla te rafetal seen ngëm, mooy di ko jëfe. Ñoom day boo leen laajee li Yàlla wàcce ci mbindeefam yi te mooy téereem bii, ñu ne laa yiw rekk la wàcce. Li gën ci àddina gën ci àllaaxira moom la Yàlla wàcce, muy alquraanul karim. Am na ñu gëmul Yàlla nag ñoo xam ne seen pas-pas soriwul. Bu ñu leen mosoon a laaj ci alquran li Yàlla wàcce, dañ naan asatirul awwalin, alquran daal ay léebu mag ñu njëkk ña la rek di nettali ay yu paase woon ci ay jamono, loolu lay nettali. Fekk déedéet, yow kay yaa dégg yow weesu woon, waaye alquran toujours li muy wax mi ngi méngoo ak jamono. Arab yi dañu daan def ay kuréel, ay délégation di wër di gëstu diine ji. Bu nu ñëwee ci waa Màkka laaj leen ne leen waaw yéen, maada anzala rabbukum? Qaalu asatirul awwalin. Yéen a ngi dégg alquran ji wax, ñu ne waaw. Ñu ne lan la Yàlla wàccee? Ñu ne ci mbindeef yi, maanaam ci jaamam ñi. Ñu ne ay léebu yàgg ya rek, mag ñi fi njëkkoon a jaar daal moom lañ nekk fii di répété waat di ñu ko tuddal. Bu albatee defaat beneen reportage jaar ci ñeneen te moo di jullit yi, ñu laaj leen maada anzala rabbukum? Xaalu xayran lillazina ahsanu. Ah, Yàlla day aw yiw la wàccee woo xam ne moo gën àddina, moo gën ci àllaaxira ci képp koo xam ne gëm nga Yàlla. Aya bi ne waqiila waxees na, maanaam wax nañu lilladina ñeel gaa ñi nga xam ne attaqaw, ña ngay daw bokkaale, attaqaw ñi ngi moytu lépp lu bon, attaqaw ñi ngi moytu shirk, bugguñu dara loo xamante ni dina taas seen diggante ak borom. Loolu mooy attaqaw, ña ngay moytu, ñi ngi teet, ñi ngi daw lépp luy bokkaale ak lépp lu ñaaw. Mooy gaa ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Bu ñu leen waxee ne leen maada anzala rabbukum, lan la seen borom wàcceeti tey, ban aaya moo wàcc wala ban saar? Xaalu ñu ne ah xayran, aw yiw wu gën àddina gën àllaaxira. Waaw, lii mu wàcce mooy li gën àddina gën àllaaxira te mooy alquran.
Lilladina ñeel gaa ñi nga xam ne ahsanu ñoo rafetal. Fu Yàlla waxee gaa ñi rafetal nag mooy ñi gëm Yàlla te nangoo jëfe ngëm ga. Fi hadihi dunya wàcceel na leen fi xayran xasanatan aw yiw, xasanatan dund gu teey. Fi hadihi dunya xasana jox na leen fii ci àddina dund gu teey gu dal, mooy ak doylu. Jullit yi dund gu doylu la ñuy am, même bu ñu yorul lu dul jeex dañuy doylu. Doylu googu moo dàq lépp ci àddina. Nit bu doyluwul, bu yoroon ay milliards it xelam du dal te dundam du neex. Kon fi dunya xasanatan xéewal, wala nga ne xasanatan dund gu teey rek. Wala daarul axiratu kërug alaxira ga nag xayrun lu gën li ñu amoon fii ci àddina. Mooy alaxira moom daañu am aljanna, am ngërëmu Yàlla, jàkkaarloog suñu borom. Ah, wala ni'ma baax na de daarul muttaqina, kërug way ragal Yàlla yooyu, te moo di aljanna, te moo di dëkk ak borom bi, dëkk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Sadaqallahu alazim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هدما. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa man yacmal min alsalihati wa huwa muminu fala yaxaafu zulman wala hadma. Sadaqa allahu alazim. Suratu Taaha, surat 20 aya 112. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suuratu Taaha. Suuratu Taaha nag mooy 20eelu saar ci Alquran, ñu ngi ci aaya 112. Suuratu Taaha mooy saaru Taaha. Taaha ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Waaw, bokk na ci turu yonent bi, ni mu tuddee Muhammad, ni mu tuddee Yaasin, noonu la tuddee Taaha. Kon mooy tiituru saar wi ñu nekk tey. Al anbiya, maana yonent yu bari Yàlla tuddee na leen saar. Taaha bi benn la ci turu yonent bi ci li ñenn ci boroom xam-xam yi wax. Aaya bi ñu nekk tey lim ñuy jàngal def lu baax ni mu amee solo, waaye li muy am solo yépp ngay def lu baax fekk yaa ngi nekk ci biir lislaam, ci la ëppee solo. Loolu aaya bi dina ko leeral ci kanam. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni wa man yaamal, képp kuy jëf, mina saalihaati ci yu baax yi, mooy topp Yàlla yi nu Yàlla sant ñu di ko def. Borom bi nee na képp ku nekk sax ci loolu te di ko def, wa huwa te fekk mu mu'minun muy aji gëm. Gis nga ko, fekk mu nekk aji gëm Yàlla di jullit, kooku fala yaxaafu bu mu ragal zulman ak tooñaange wala hadman du caage ak gotti. Lu tax mu ne wa man yaamal min alsaalihaati wa huwa muminun, ki nga xam ne mi ngi ci topp Yàlla yi sax ci rek te fekk mi ngi gëm Yàlla. Gis nga boo nekkee ab jaamu Yàlla, Yàlla bind na la nga nangu nga bañ nangu jaamub Yàlla nga, kooku karhan la. Tawan bi nag mooy nga jébbalaat sa bopp Yàlla, yow nga nangu ne amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla ngay jaamu, yonent Yàlla Muhammad mooy ndawam, moom nga topp. Loolu boo ko seedeegul kenn du la jàppee ab jullit. Léegi nag yow boo tuddul baatu seede yooyu, di julli, di woor, di saraxe, di aj Màkka, di gasi teen, di defari forage, lépp lu baax yaa ngi koy def te fekk gëmoo Yàlla, yow lu baax loolu ngay def kenn du la ko bindal ba yowmal xiyaam, kenn du ko versé ci sa compte yowmal xiyaam, dinañu la ko fay nag fii ci àddina. Waaw, mboolem kuy def lu baax te gëmoo Yàlla, la ngay def yeggul yowmal xiyaam, fii lay yem. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kaaraange doomu aadama dëgg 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 mooy mu gëm Yàlla, gëm yonent bi. Lépp lu mu def day dem ba yowmal xiyaam. Mais bu gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, lu mu def lu mu mën a baax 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 ci àddina bii la yem. Yàlla dina ko fay fii balaa génn àddina, ñu remboursé waat ko xaalis ba mu joxe woon, ndax da koy tabaxee wala ndax da koy def compte dee bàyyi ko fi, kooku moom affaire am la. Waaye wa qaddimu ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Borom bi nee na lépp lu ñu defoon ci aw yiw du yegg yowmal xiyaam, dinaa leen ko fay fii bala ñoo génn àddina. Naka la ñuy def ak ñoom moom nag, loolu moom seen problème la, ndax dinañ ko jeexal wala duñ ko jeexal, loolu beneen problème la. Moo tax léegi-léeg mën nga gis nit nekk ci safaan, nekk ci musiba, nekk ci njubadi, ay affaire am di gën a dox, alalam di gën a bëri, parce que day fayeeku fii.
Du yegg yowmal xiyaam. Moo tax wa huwa muminun lu am solo la. Borom bi nee na kooku de falaa yaxaafu, bu mu ragal zulman ak tooñaange. Tooñaange mooy lan? Xam nga ñun àq yi dox suñ diggante, tooñante yi ñuy tooñante, waxuma nag ay tooñu doomu bàjjan ak doomu nijaay ak tooñu kal, yooyu moom waxuma ko. Maanaa yoreel nit àq, jël alalam, wala nga xas ko, wala nga saaga ko, wala nga def ko lu ñaaw lu ko neexul, tooñaange yooyu di dox suñu diggante yowmal xiyaam, kenn ku ci yoreel nit ku mu mën a doon, dañuy tibb ci sa tiyaaba di ko jox, di tibb ci sa tiyaaba di ko jox. Bu jeexalee tiyaaba ji nag, ñu xool amatoo dara loo ko fay, dañuy jël ay bàkkaaram di la ko sottilaat, di jël ay bàkkaaram di la ko sottil. Loolu mooy zulman, mooy ki nga xam ne dafa nekk fii ci tooñaange, yowmal xiyaam bu amul tiyaaba ju mu fayee, dañuy yëkkati bàkkaar yi jàmbur yi di ko delloo, ne ko yaa ko yoreeloon ak kon téyel ko ay bàkkaaram. Su fekkente ne nag nee na yow yaa ngi def lu baax, di topp Yàlla te gëm Yàlla sax ci, mu ne falaa yaqaafu zulman, yow moom bul ragal loolu, bul ragal tooñaange mukk, mooy ñu dollil la ay ñaawteef ci ñaawteef ya nga amoon, loolu kenn du la ko defal. Wala hëdman, te kenn du gotti sa yiw, maanaa li nga amoon ci tiyaaba kenn du ko wàññi di ko defal kenn, sa tiyaaba kenn du ko laal. Kon garantie la, sécurité la, mooy nit ki gëm Yàlla te sax ci jaamu Yàlla, sax ci topp Yàlla. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alladina amanu wa amilu alsalihati ulaika hum xayrul bariya. Sadaqallahu alazim. Suratul Bayina, surat 98 aya 7. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Bayina. Suratul Bayina nag mi ngi nekk 98e saar, maanaa 98eelu saar ci aaya 7. Danañ koy wax suuratu Lam Yakuni, moom la nit ñi gën a miin. Danañ koy wax suuratul Munfakiin, ñi ko xam bëriwul. Suuratul Qiyaama kadalika, am na beneen qiyaama bu ne ci kaw bokkul. Di ko wax suuratul Bariya, mais suuratul Bayina bi moo gën a siiw ndax moom la ñu bind ci téere bi nii. Suratul Bayina mooy lam yakuni. Soo ñëwee ay 7, borom bi da doon définir ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla. Mu ni inna alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, dañoo gëm Yàlla, wa amilu salihaati, te ñuy def farata yi ak naafile yi. Amilu salihaat yi, jëf yu baax yi yëpp la ñuy def. Ñoom dañuy def seeni farata, noppi ca def seeni naafila. Ulaayika, ñooñu day, hum, ñoom, xayrul bariya, ñoo gën ci mbindeefu Yàlla yi. Parce que àddina nag ñaari fi ne, mooy ñi nangul Yàlla ak ñi nangulul Yàlla, képp amul ñetteel. Ñii gëm nañu Yàlla, ñii gëmuñu Yàlla. Borom bi nee na ñaari xaaj yooyu ñoo fi nekk. Ñi gëmul Yàlla ñoo yées ci mbindeefu Yàlla yi. Nee na ñi gëm Yàlla ñoo gën ci li Yàlla bind. Inna alladina kafaru min ahlil kitaabi, moom moo jiitu aaya bi. Ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla, bokk ci ahlu kitaab, ma joxoon leen téere, yónnee leen yonent, ñu sàggan ba weddi. Ulaayika, ñooñu day charrul bariyati, ñu gën a yées ci mbindeef yi. Waaw, ñu gën a yées ci mbindeef yi. Inna alladina kafaru min ahli kitaab wal musrikina fii naari jahannama. Aw kay, yemuñ ci sax, maanaam safara la ñu jëm. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Xaalidiina fiiha, duñ fa yem, dañu fay sax. Waaw, xaalidiina fiiha abadan, dañu fay sax. Waaye bi mu ñëwee ci ladina amanu nag, dafa ni inna ladina amanu moom wa amilu saalihaati, ñi gëm Yàlla te di def seeni farata ak seeni naafila, mooy jëf yu baax yi rek. Ulaayika, ñooñu ñoom xayrul bariyati, ñoo gën ci li Yàlla bind. Waaw, ñooñu moom lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaar, wala nga ne jazaauhum, seen fay, inda rabbihim, sa seen borom, jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaar. Li leen di Yàlla fayee ëllëg mooy aljanna joo xam ne ay dex, ay dex ña ngay daw ci suufam. Waaw, xam nga kër gu ne ci kaw ndox te borom du tooy, lu dul da koo soob mu bëgg a sangu. Dexu lem sa wet, dexu meew sa wet, dexu ndox sa wet, dexu sàngara sa wet, te du sàngara bii ñu xam. Waaw, parce que ñun sàngara bii ñu xam ci àddina dafay lor, parce que sàngara bii dafay muur xel, sàngara bii dafay indi coppiku ci yaram. Sàngara ba ca àjjana nag du màndiloo nit te dafa neex. Am na boroom xam-xam yu ne sax mooy sababu ñu tere ñu sàngara sii, ndax sàngara si leen neex gi mu neex, ku ko bëgg a xam di nga muñ sàngara si ne fii. Moo tax mudminul xamr, yonent bi nee na bokkul ci ñiy dem aljanna, mooy ki sax ci sàngara ba génnul, ba génn àddina te bàyyiwul, nee na kooku ci ñiy dem safara la bokk. Kon borom bi nee na ngën gi mbindéef yi daal moom mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te di ko jaamu jaamu gu sell, di def seeni farata ak seeni naafila. Aaya bi jeexalee nag ne ñoom day fi ñuy mujj daal mooy radiyallahu anhu wa radu anhu. Waaw, parce que bu ñu duggee àjjana xaalidiina fiihaa abadan, dañu fay sax. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm leen, ñu gërëm Yàlla.
Waaw, Yàlla gërëm leen, ñu gërëm Yàlla, Yàlla gërëm leen ci jaamu gi ñu doon def, ñoom ñu gërëm Yàlla ci pay gu mu leen defal. Yàlla ñu bokk ci ñooñu Yàlla gërëm, ñu gërëm leen. Sadaqallaahu al-aziim wa salaamu aleykum wa rahmatullah.